8 heures jot na, mbokk yi, ci studio Eva Mbaye, yaatalu xibaar yi ak Alaaji Ndate Diop. Baye Ndate, ñu ngi dellu di la nuyu.
Delluwaat di la fay, Anna Rocha, di nuyuwaat ñëpp ñu ñuy déglu. OFNAC di kuréel gi xeex lépp lu jëm ci wàllu ko ger ak luubal daal dinay jébbal ñaari rapport bu 2017 ak 2018 njiitu réew mi. Seynabou Ndiaye Diakhaté mi ko jiite, njiitu réew mi dalal na ko niki démb. Ñoo lànk ñoom fas yéene dàbbaliwaat ab doxub ñaxtu. Nee nañ bi yoon ba ca palais ba la ñu bëgg a àgg. Ñoo ngi ko xamle niki démb bi ñu doon amal ab doxub ñaxtu ak toogaanu fële ca camp pénal. Ñoom ñoo ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di kuréel gi boot magistrat yu Sénégal ñu daal di addu ngir ñu féexal kii di Guy Marius Sagna. Syndicat bi boot cadre employé yu fonction publique, ñoom daal ànduñu ci li nga xam ni rek moom moo di waa conseil, waa ñi nga xam ne ñoom ñoo di ACCT jël nañu ay woto yu bees. Nee nañ loola daal jaarul yoon ci jamono ji nga xam ne njiitu réew mi dafa sàkk woon ngir ñu dakkal lu ni mel. Ca Guinée Conakry, ñu gis ni kii di njiitu réew ma di Alpha Condé daal dinay delto gannaaw. Loolu daal dinay reporter rek li di élection législative ya mu boole woon ak référendum ci diirub 15. Ca Guinée Bissau foofa moom ñaari njiitu réew daal ci jamono ji mën nañ ni moo fa am, ndax gannaaw ba ki nga xam ni moom moo di Embalo defee lii di prêter serment, ki daal dinañuy tabb ab président par intérim. Daañu ci ànd ak Noa Mankali ca Bissau. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nis tut ñu indi ci ay faram-fàcce. Abdoulaye Diop moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, lañ ko waxee ca bopp ba, OFNAC di kuréel gi nga xam ni moom mooy xeex lépp lu jëm ci wàllu ko guerre daal dinay jébbal ñaari rapport ni ki njiitu réew mi démb, muy rapport 2017 ak 2018. Waaye ci jamono ji rapport yooyu daal nekkagul yoo xam ne ni beggandi na ci site officiel bu kuréel googu nga xam ni moom mooy xeex lépp lu jëm ci wàllug guerre ci réewum Sénégal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñoo lànk ñoo bañ ni ki démb ñoo ngi woon ci mbedd mi doon amal ab doxub ñaxtu ci ajjuma ji. La ñuy sàkku moom moo di ñu féexal kii di Guy Marius Sagna, waaye tamit ñu wàññi njëgu ko courant gi. Am nañu sax ab taxaw ab diir boo xam ne def nañ ko ci buntu camp pénal foofu nga xam ne fa la ñu denc kii di activiste bi. Ñoom nag ci jamono ji nee nañu fas yéene nañ ko do dàbbaliwaat, amal beneenu ko marché ba ca palais de la République. Ñoo ngi sàkku tamit ci kuréel gi di Union des magistrats du Sénégal ñu daal di àddu ci lu ni mel. Salif Sow.
Ci buntu camp pénal bu am mbooloo mu takkoo takku sax, ñoom ñépp di aalu di yuuxu. Ñoom li ñu bëgg mooy nañu bàyyi gaaw gaaw Guy Marius Sagna.
Ñëpp lañu bàyyi sauf moom. Y a quoi? On est dans quel monde? Non, du yoon. Waa ji deful dara mu ñëw jàpp ko nii.
Donc soit ñu àtte ko, ñee dañ koy tëj, ñëpp xam ñu xeex si, soit ñu bàyyi ko. Duñ ko jàppandoo ñeneen téye ñii di ko téye.
Moom activiste bi dañ koo denc nëbbu ko jant bi ci kaso bu Ndakaaru bi 90 guddi mu ngi nii. Malal Talla Fou Malade ba mu jëlee kàddu gi nee na jàpp bi ñu ko jàpp teguwut fenn, ba tax nee na UMS di ñi nga xamante ni ñooy kuréelu magistrat yi nekkee Sénégal, ay kàddoom ñoom la koy jagleel, nañu wax gaaw balaa bay di wéy mbuus. Ca micro ba la ko waxee.
Ba léegi syndicat des magistrats, seen président di Teliko, déggaguñ leen ci cas bi.
Ñoo lànk ñoo bañ taxaw na lu mot 30 simili ci buntu camp pénal. Ginnaaw gi ñu wéyale seenub yoon, eggale seenub marche.
Camion bi avancé.
Doxum ñaxtu bi fi ñu ko jeexalee ginnaaw ba ñu doxee 2 kilomètre mooy rond point Liberté 6. Foofa nag gars yi ibbi micro bi, ku nekk di yéeg di wax. Soxna yi ñoom nee ñu dañoo bëgg a marche, marche nationale, waaye waxaguñ kañ la. Xale yi bañ jëlee kàddu nee ñu dinañ marche demaat ci buntu palais de la République. Yëngu-yëngal di fa ñu jàppee woon Guy Marius Sagna 3 weer ngi nii ci ginnaaw. Leaderu FRAPP France Dégage bi lee da doon ñax ndaxte nee na njëgu courant bi dañ koy yokk te tegul fenn. Xeex boobu sax ba léegi ñoo lànk ma nga ca.
Courant bi, courant bi, libéré.
Salif ca jiwaalo moom di sowal leen ca askan wi mi ngi woon ca mbedd ma doon amal ab manifester. Lañ doon ñaawlu moom moo di usine bi nga xam ni moom mooy liggéey ci wàllug pëndaxub jën. Nee nañu loolu daal nekk na loo xam ni da leen di indil gàllankoor. Leneen lu leen di indil gàllankoor moom moo di bërëb matériel ba nga xam ni waa ONAS def nañ ko ca boobu bërëb. Mu ni loolu daal day xelli ndox moo xam ni daal mucc naa nooyi, te nee nañ loolu sax am na ci ñaar ñoo xam ni ñu doon liggéey foofa ca ONAS ñàkk nañ ci seen bakkan. Ci wàllu woowu dañ ci déglu kuréeloo yoroon seen kàddu.
Ñun waa Joal lañu.
Fii Sanc 2 nag ba Sanc ba ci kaw yëpp, quartier Joal la ñoo gën a peuplé ci Joal. Branchement yi ñu fi def xasaw na, xasaw na trop, parce que dañu woon pour que ndox mi di évacuer, parce que fii day taa bu bare. Léegi nag loolu, au lieu mu ki ndeketoo dañ koo def sous couverture ko pour liggéey usine bi, parce que ñun ñëpp xam nañ noonu la demee. Coupure courant fii la méttee la, fii ba fi jaaroon guddi lampe yi duñu tàkk. Joal amul ndox. Ñun suñu kër, ça fait plus de 3 mois boo jugul 4 heures doo am ndox, te c'est pas par yenn fa lay, yenn saa yi lay doon, day am ay fani fan doo am ndox. Bu dul robinet bii doo am ndox, 2 heures nga jënd ndox doo am ndox. Sonn nañu, rey nañu. Gis nga oméga bi ñu koy kaas ba di koy def ci dans le net, gars yi dañu dawoon deuxième, daw deuxième mooy dafa da doon créer biir yu daw. Mooy usine bu xasaw bi ñu def fi nga xam ne dañuy farine poisson la, te fu ñu installé Sénégal rek gars yi kaas nañ ko ba ñu bàyyi ko jour pour jour. Vendredi passé, jour pour jour, vendredi passé, te am espace de 2 secondes la waa ji daanu, morom di ko jox loxo, daanu ci biir dee. C'est parce que l'odeur la, les deux agents de l'ONAS. Donc nit ñi sonn nañ, Joal dee nañu, liñ fiy dund sax mënuñu la ko wax.
Mu nekkoon kuréelu yoroon kaddu askan woowu nga xam ni ñoom ñoo nekk ca jiwaalu ca Louga di Njàmbur. Askan wa nga xam ni ñoom ñoo fare ca Tabar, nekk ci commune bu Syer, ñoom la ñuy ñaawlu rek moom mooy doxalinu ko seenu ko maire. Nee nañu daal dafa jël benn pàcc ci suuf sa lu toll ci 600 ci ay hectares, jébbal ko usine bi di waa Senegindia. Loolu nag ñoo ngi ngir bañ ëllëg mu indi jafe-jafe, moo tax la ñu bëgg ñi di kilifa yi daal di ci àddu. Maire ba daal dinay tontu la mu xamle, nee na loolu daal ay tuuma la, te mu jàpp ni askan woowu daal ñoo signé woon ab protocole ak usine bi di Senegindia bañ jox leen ay dëkkuwaay yoo xam ne ni war nañ fa dëkk.
RFM, rajo askan wi.
Woto yi nga xam ni waa Conseil économique, social et environnemental daal di nañu koy jënd wala leb ko, loolu nekk na loo xam ni daal syndicat bi boot cadre employé yu administration bu fonction publique daal di nañuy gis ni loola daal nekk na loo xam ni nii warul mën a nekk. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général ba, mu ni loola daal njiitu réew mi dafa wax ñu dakkal ko, kon benn kuréel daal warul mën a jël def lu ni mel. Ñoom waa Conseil économique, social et environnemental di xamle ni ñii di conseiller ya wan ci oto yooyu dañoo utiliser seeni salaire ngir mën a jënd lu ni mel. Abdoulaye Diop.
Syndicat cadre ak liggéeykatu administration publique bëgg mu leer, Conseil économique, social et environnemental day fay défier autorité njiitu réew mi ak jëndum oto yi. Makhtar Dabo mooy secrétaire général bi.
Day ni président de la République jël décision ne damaa ngi suspendre ci administration acquisition véhicule fonction ak véhicule de service fii ba mois d' avril. Conseil économique et social amul droit ci jamono jooju nga xam ne waxtu bi nga xam ne ut oto pour membre am yi.
Bu weesoo défier autorité bi, jëndum oto yooyee baaxul benn yoon ci membre CES yi, suñu sukkandikoo ci secrétaire général bi.
Membre Conseil économique et social, bu ñu leen joxee oto par le biais de li Conseil économique social bind ci communiqué bi, mais dañuy léser membres yi, parce que ñooñu noonu seen salaire yooyu dugg na ci ay engagement ba pare, alors que bu ñu xaaroon indemnité forfaitaire bu président de la République wax, indemnité forfaitaire boobu mooy ñëw pour jël en charge remboursement bor yi ñu waroon leb pour am seen oto individuel yi.
Ngir moytandiku li ni mel ñeneen daal di koy def, syndicat bi ëmb liggéeykatu administration publique yi di sàkku ñu ajandi bile procédure.
Ay dérive la yoo xam ne ñu ngi koy ubbi, ñu ngi fragiliser l' administration, di fragiliser autorité chef de l' état ci mesures yu demee nii. Donc dañuy demander Conseil économique mu surseoir, mu arrêté ko léegi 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 léegi, arrêté procédure bi léegi léegi léegi, ba pare présenter seen njëggal au président de la République. Loolu la ñuy ñaan, war a ko dérégler à ce point.
Conseil économique ci bataaxalam bi di leeral ni benn dërëm bànqaas bi dugg ci te li ni mel day méngoo ak politique gu bi njiitu réew mi teg ngir jënd oto nguurug Sénégal gi.
Abdoulaye Diop, jéego gu rëy goo xam ni daal jëm na ci indi jàmm ci diggante mbir mi nga xam ni moom moo dox diggante Bocar Samba Dièye ak banque bi di CBAO. Bu ñu sukkandikoo ci waa Ligue sénégalaise des droits humains, mu ni am na protocole boo xam ne ni homme d'affaires bi daal di nañu koy annulé fële ca Cour suprême. Waaye ñii di waa ACSIF, di association bi nga xam ni moo boot client ak sociétaire yu institution financière di banque yi, di xamle ni xeex bi day wéy, ndax lañ ca bëgg moom mooy ñu rembourser koppar yi nga xam ni moom la lii di homme d'affaires bi moom toll ci 7 milliards ci suñu koppar, ñu daal di ko koy jébbal ci anam yo mu gën a gaawee. Ñoo ngi ko xamle ci seen janook taskatu xibaar ni ki démb. Mamadou Marba.
Bocar Samba Dièye dafa jafandu bu baax ci mbir mi. Tey jii mu mel ni effort yooyu fay na, ndax évolution am na ci dossier bi. Awa Gueye moo wax ci turu Ligue sénégalaise des droits de l'homme.
Am na benn avancée bu ndaw bu ci jot a am ci wàllu yoon, parce que Cour suprême annulé na décision bi nga xam ne moo ëmb protocole d'accord bi, parce que xam na ne CBAO dafa abuser de ses fonctions pour signaloo monsieur Bocar Samba Dièye lenn loo xam ne moom xamul woon sax li muy signé lan la.
L'ACSIF di association bi ëmb ñiy jëflanteeg banque yi ne faaw rek yoon def liggéeyam. Famara Ibrahima Cissé mooy njiit bi.
Lu ñuy xaar mooy justice mu def liggéeyam. Dossier bi yàgg na 12 ans, 12 at. Amul benn banque booy tooñ amel ko xaalis, dossier bi di jël 10 at. Foo leen déggee dossier banque jël na 10 at ak li ci topp rek, jàppale ne banque ba dafa tooñ.
Mbir moomee mi ngi tàmbali 2008. Problème xaalis la bu toll ci lu ëpp 7 milliards ci suñuy koppar. Mbir mi dox diggante Bocar Samba Dièye ak CBAO. Protocole bi jur problème bi annulé nañ ko. CBAO def appel. Délibération 31 mars ca Thiès.
Mu nekkoon Mamadou Oumar Ba ci ndajem kuréel gi di ACSIF ca Mbour. Ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa kilifa yi takk der yi daal di nañuy samp ab commissariat bu yees. Gannaaw bañ ko sampee foofa ca Saly, daal di nañ koy sampal ab bureau OCRTIS boo xam ne ni daal moom mooy lijjanti lépp lu jëm ci wàllu drogue ak ñool ak sinébar. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi, nga xam ni moom moo kil boote ñi di waa police ak waa gendarmerie, daal dinay ñaax rek askan wi ñu gën a coopérer ak ñii di takk der yi. Ci weneen wàll, maire bu Saly moom la muy sàkku ci askan wi moom mooy ñu bën a loué ñi nga xam ni seeni kër ñii di jaay seen bopp wala ñuy def ci yëngutu ci wàllu ko drogue. Abdourahmane Diallo.
Ngir xeex lu jëm ci wàllum drogue ak ñàkkum kaarange ci Saly, gox bi am na commissariat police bu bees. Aly Ngouille Ndiaye mooy jëwriñ bu yor kaarange biir réew mi.
Fii am na bureau OCRTIS, mooy ñi nga xam ne ñi ñooy toppatoo wàllu drogue, donc danañ fi nekk. Commissariat également au tourisme, ndax kenn ku ne xam na place du tourisme. Gendarmerie nga fekkoon muy gérer daanaka sécurité ci arrondissement, muy commune u Saly ak yeneen commune. Seen dëkkin ak gendarmerie aussi noonu la demee. Gendarmerie dana occuper benn zone, bu zone bi demee ba urbanisé, police ñëw. Waaye bu ngeen doon occuper benn surface, ñoom ñu war a jël seen effectif redéployer ko. Normalement bu ngeen liggéeyee te xam ne yéen a bokk liggéey, sécurité bi da ciy renforcer wu, population yi ñoo ciy am njëriñ, ndax Wolof day faral di wax lu kenn mën ñaara ko ko dax.
Jumtuwaay boobu, mairie bu Saly moo ko tabax ci lu toll ak 60 million ci sunu koppar. Maire bi sax di ñaax askan wi ngir ñu dimbale ñu yor wàllum kaarange gi, waaye tamit ñu moytu di luwe seeni kër yi yenn xeetu nit ñi. Ousmane Gueye.
Bu ñu tabaxoon ay gendarmerie, tabax ay police ci koñ bu nekk ci Saly, te borom kër yi jóguñu taxaw jàppale seen bopp ci wàllu sécurité. Ma wax en général, bari na si ñoo xam ne boo leen ne ki nga luwee ni mu mel, mu ne la ñoom ñooy fay lu baax. Mais ma ñëwaat ci ne la kiy fay lu bari di la fay 100 000 francs par weer, te doom joo jur mu yàqal la ko ba dootu la amal benn njariñ, ak ki lay fay 5000 par weer, te doom joo am mu jural mu defaral la ko ba mu baax, damay xool ñaar yooyu ban ngay méngale, ban nga war a jël. Defe naa ki lay defaral sa njaboot, kooku nga war a jël.
Meeru Saly tamit, ci bés bi ñu doon dalal commissariat bi, ci la daal di waxaat yeneeni mbébétu askan wi. Ousmane Gueye li mu bëgg rek mooy nguur gi taxawu ko ngir ñu tabax ab hôpital ak stade municipal ci Saly. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ca Ndiassane moom, ki nga xam ni moom moo yore kàdduk xalif ba, la muy ñaawlu moom moo di yenn doxalinu ko yenn sëriñ daara yi, duma ak bunduxatal yi nga xam ni ñoo ngi koy teg ci gone yi. Mu ni loola nekk na loo xam ni daal war naa dakk. Ci wàll woowu mi ngi ko yëkkati ci biñ doon teg xeer wu njëkk bu daara moderne bu Kër Karamoxo. Moom Sëriñ Abdourahmane Kunta di ñaax kilifa yi ñu samp ay bànqaas yoo xam ni dañ gën a mën a gàntal lu ni mel. Cheikh Anta Diop.
Kii nga xamante ne moom moo yor kàddu xalif général des Ndiassane tey jii di Serigne Abdourahmane Kounta yëkkati kàddoom di ko jëmale ci yenn yu ñaaw yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi te kenn mësu ko woon xalaat, ay ñaawteef di ko teg ci ay tuut tànk.
Catastrophe yi am tey ñu di ko gis ci réew mi, rey nañu diw, rey nañu jigéen sàngam, xale sàngam rey nañ ko, sànni nañ ko fële, te doo xam lu tax. Parce que xale bi am 5 at, ñu def ko li ñu koy def ba pare rey ko. Loolu dooni alal la, dooni matériel la, dooni dara la, doo xam lan la.
Mu gis ne it xale yi nekk ci daara yi de war nañ leen taxawu.
Daara ku ci jàngil foo ñu duma la, ala kulli xaal faaw ñu duma la, yar la. Nag jéng yeew moom, wax dëgg Yàlla, ñun day dugg nañu daara ba toll ni ñu toll, kenn mësuñoo jéng, kenn mësuñoo yeew. Nit ki nag war nga ko mën a tàggat, yar ko te doo yegg ak moom foofu.
Sëriñ Abdourahmane Kunta wax na nag jamono yi doxalinu daara yi nag war nañ koo saytu, xoolaat ko bu baax a baax ak yenn ci sëriñ daara yi ni ñuy def. Mi ngi sàkku nag ci nguur gi mu wéyal waxtaan ci diggante ñiy jàngale alxuraan, sëriñ daara yi ak nguur gi.
Il faut que mu def benn taxaw seetlu, seet li fi mag ñi bàyyi woon, ñu delloosi ko pour mën a yaraat nit ñi ba jàmm mën a am. Loolu itam, wax dëgg Yàlla, moom la bépp kilifa dina war a bàyyi xel, war ci góorgóorlu. Ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq, muy sëriñu daara yi ak état bi nga xam ne mooy sàmm sécurité doomu aadama yi, nañu amal waxtaan seen diggante.
Loolee tax ci ndigalu xalif général bu Ndiassane di Cheikh Bekay Bekay Kunta, ñu fas yéene tabax daara ju rëy fii ci kër Karamaxo nekk ci commune Fandène ngir gën a taxaw xale yi ci seenam njàng ci daara yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, jaajëf. Ñu wax ci lu soxal li nga xam ni moom moo di ñii di am baccalauréat yu yees te ba léegi kenn orienté wu leen. Ñu ni toll nañ ci 1346 ci jamono ji daal xamuñu fu ñuy wéer seen ndodd. Buñ sukkandikoo ci seenu ko njiit, nee nañu def nañu seen kamtalaayu kattan ngir daal ñu am ndam ci li ñuy yëkkati. Moo taxit ñuy ñaax jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko njàng mu kawe mi ngir mu xool naka lay mën a def ba seen càkkutéef googu ñu indi ci saafara. Souleymane Diouf lay wuyoo, dañ koy dégloo ko Abdoulaye Diop.
Def nañ lu ne, def nañ ñaari point de presse, indiwul dara. Def nañ réclamation tout, mais indiwul dara. Mais léegi li ñu soxla maanaam nga woo ñu ministère bi, ngeen wax nag moom mu lancé suñu demande d'organisation, parce que ñun nous sommes 1340. Xam nga loolu bëri na loolu, bëri na loolu, te ku ne da ngaa bind sa demande bi, te ñun ñu fi nekk amuñu possibilité dem école privée parce que loolu mënuñu ko. Léegi nag instant bi ne année bi jeex na, parce que nous sommes fin février, donc na ci jàpp bu baax a baax, parce que ñun def nañ lépp lu ñu mënoon te bëggu ñoo yàq, bëggu ñoo wàcc mbir bi di yàq. Bu ñu defee loolu tamit day niroog leneen. Léegi nag vraiment na jàppale ay doomam rek, te parce que ñun ñëpp xam ci réew mi lañu bokk, mais heure bu ñëwee rek ñu nangu vraiment heure moo ñëw rek. Te gars yi ñu ngi sama gannaaw, te maa def lu ne coché ko xam ba jot numéro bi ma jot, ba forme benn groupe WhatsApp di wax ak ñoom, parce que instant yi lu may xëy bariwul, parce que maa ngi ciy dox bu baax a baax, maa ngi ciy dox, mais nag amaguñu benn satisfaction. Léegi nag lan moo def ministère bi nag jéemal jàpp dimbale ay doomam, parce que là vraiment métti na loolu actuellement, parce que suñu waajur ñu ngi xaar ama kenn amatul courage pour ñibbi, xamal lu ne ñu ngi koy daj jamono bii nii, vraiment c'est difficile. Léegi nag vraiment waxtaan ak ministère bi nekk mu lancé demande d'organisation, parce que man mii sànq ñu ngi waxtaan carrément ci groupe bi, ñëpp ay jooytu actuellement te mënuñoo def dara.
Réewum Sénégal bokk na ci juróom-ñeenti réewu CEDEAO yi nga xam ni daal taxawla guñu ab kuréel bu ñu duppee organe de suivi ay décision yu cour de justice bu CEDEAO. Mu di ab xibaar boo xam ne ni vice président bu cour boobu moom moo ko xamle gannaaw ab mission ay bés bu mu doon amal. Naam sax ma ngay xam ne ni réewum Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dënd wi yuy respecté yenn saa yi décision yi nga xam ni moom la cour ba di jël. Amadou Sabar Ba.
Ci 15 réew yi nga xam ne ñoo nekk ci CEDEAO, maanaam Afrique sowu jant, daanaka juróom benn rek ñoo am ay organes yoo xam ne dañuy saytu décision yi nga xam ne cour de justice bu CEDEAO mi ngi koy jël. Bokk na ci Mali, Ghana, Togo, Burkina Faso, Nigéria ak Guinée. Sénégal ba tey amagu ko, waaye mi ngi respecté dogal yi nga xam ne kër gi mi ngi koy jël, bu ñu sukkandikoo ci vice président bi, Beri Ouattara.
Sénégal du moom kase mooy réew bi dul jëfee ndogalub cour bi. Am na réew yoo xamante ni amuñu organe, waaye dañuy jëfee ndogalu cour justice de la CEDEAO.
Ci ñàkk jëfe dogal yi nga xam ne cour de justice de la CEDEAO mi ngi koy jël, vice président bi di xamle ne réew yi nga xam ne ñoo bokk ci CEDEAO, maanaam état yi, ñoom rek ñoo am sañ-sañu taxaw ci kanamu cour bu CEDEAO bi.
Cour bi du moom mooy dugal loxoom ñu jëfee ay décision am. Loolee état yi ñoom ñoo ko war a def. Cour bi li ko yitteel mooy respecté ak yelleef doomu aadama yi.
Ñu amaloon benn mission fii ci Ndakaaru. Délégation bu cour de justice bu CEDEAO mi ngi rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko fii ci Ndakaaru, rawatina daje bi mu amal ak ñi nga xam ne ñooy avocat yi, société civile yi, waaye tamit ndongo yi.
Tàggat yaram, dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Jangeen jëf. Ñu door xabaar yi ak lu jëm ci wàllub football, jëm si nag Ligue 1 bi ñu fas yéene door seen 12eel bi journée. Ñii ni ci samedi tey gi genn jongante képp mooy am. Équipe bi di Ñaari Tali moo di daje ak équipe bu Njàmbur bu Louga. Jongante googee ne names nañ ko amee ci stade Ibrahima Boye bu nekk fële ca Guédiawaye. La ca des nag dinañ ko yeggali bés ni dimanche. Programme nga nii lay tëddee: Génération Foot mooy daje ak waa Jàmbaar ca Déni Biram Ndaw, Gorée laaleeg waa AS Douane, Snaps Excellence ak waa Dakar Sacré-Cœur ca Thiès.
Casa Sports laale ak waa Stade de Mbour, loolu ca Aline Sitoé Diatta lay doon. AS Pikine ca Alassane Djigo daje ki jiitu di Teungueth FC. Mbour Petite Côte moom dina kon laaleeg waa Jaraaf bu Ndakaaru. Googe jongante namees nañu ko amee foofe ca Caroline Faye. Ci classement Ligue 1 Sénégal, nu jàpp ni Teungueth FC moo ne ca kaw, am na 27 poñ, topp ca Dakar Sacré-Cœur, 19 ci poñ la am, topp ca AS Douanes, 13 ci poñ. Ca suuf, Génération Foot ak CNEPS Excellence ñoo fa fare. Ligue 2 bu Sénégal itam daanu tàmbali ci samedi gi, daanaka seeni jongante yëpp ci leen ko fas yéene amal ci ngoon si. Nee nañu Thiès FC mooy suweek Africa Promo, Amitié FC laaleeg waa Guédiawaye Football Club. Ci stade Massène Sène bu Fatick moom, jongante waa Fatick moo fa nar a xew, ndax EJ Fatick mooy dee dajante ak waa Jamono Fatick. Sonacos moom ca Kaolack lay dajante ak équipe bi di Kër Madior. Renaissance Dakar moom dina kon dalal équipe bu Port Autonome bu Ndakaaru. Ci Ndakaaru itam nu jàpp ni Union Sportive bu Wakam mooy dajante ak waa Linguère bi, maanaa ki jiitu di Linguère mooy fekk si ko topp ca moom di Wakam. La ca des des ko amal altine ne Demba Diop moo jee kon daje équipe bi di Dakar Université Club. Classement ba, Linguère a jiitu, Wakam topp ca, Dik soog a dikk. Ca suuf, Jamono ak Africa Promo ñoo fa nekk. Wàllu football itam ba léegi dañu ko waxtaanee ak lu jëm si stade bu nekk fële ca Mbacké. Gannaaw ba njiitu réew mi waxee woon ni ca weeru janvier la ñuy tàmbali liggéey ba, te booba léegi France daal di xëddeen. Loola moo tax ba ndaw ya nekk ca gën kuréel gu ñu duppee daar daar yëkki seen kàddu ni liggéey bi na tàmbali ndax dige bor la. Marema Diop.
Xaar bu yàgg bi lañu sonn tàyyi si ndaw yu mouvement daar daar bu Mbàkke di wax ni nañu leen tàmbaleel ci lu mu gën a gaaw liggéey bu stade bu bees bu Mbàkke bi nekk ci yoonu Kayal. Mbay Si moom mooy seen président.
Li ñu waxoon lépp boobu ba tey amul. Président de la République dafa defoon discours 31 décembre bi ñu génn. Bi mu ko defee, dañu woon durée bi du mat 13 mois stade bi te dañ koy tàmbali. Ministre bi génnaat daan ne début mi décembre bi dana lancer travaux yi, début janvier dañuy tàmbali liggéey bi. Boobu ba tey France daal di xëddeem, gisuñu dara. Te boobu ba tey aussi ñu ngi toog di xaar. Xaar bi nag la ñu sonn. Fii kër Serigne Touba la, jébbal nañ ko Serigne Touba ci mbégte, te itam dañuy continuer fi indi suñuy jëf. Ñoom nag li ñu waxoon ñoom nañ ko wàccoo.
Ndaw yi di xamle ni promoteur bi nga xam ne moo bëggoon a songu liggéey boobu di leen waxoon ni leen dina ko defar ci lu mu gën a gaaw, waaye boobaak léegi dara doxul, dara jugul.
Entrepreneur bi wax ne jot na avance, wëlbatikuwaat ne jotul avance. Ba pare ñu boole ñu si budget bi. Suñu xaalis dañ ko bëgg a jël yóbbu ko si beneen dëkk, mel ni Mbàkke bokkul ci réew mi. Loolu daal lañ leen xamal. Waa ji nag indi woon na ay bagage teg ko foofu, ay dammiti dénk ak affaire yooyu noonu. Xamul lu ñu si jublu nag, mais ñun daal taxaw nañ, stade bi dara du fa xewati. Fas yéene nañ xeex ba ñu tàmbali stade bi, ñu inauguré ko, parce que nag lu ëpp tuuru.
Ndaw yu mouvement daar daar bi di wax ni 15 fan dong la ñu jox nguur gi ngir mu xool nu muy def ak ñoom. Bu ko moytuwul dinañ leen dégg ci yeneeni anam. Marema Diop fii ci Mbàkke, RFM.
Gannaaw itam ba mu yëkkatee ay kàddu wax ci tricher, maanaam tappale genn gu doon def ci wàllu ati seeni suwër ñoom ban ca toll Ngiraan Ndaw nag, kàddu yi mu yëkkati woon kon daa dinaa lëmbe réew mi, lëmbe àddunay football bi. Loola moo tax ba mu yëkkatiwaat kàddu yi jéggalu ni la mu waxee ak na ko gaa yi bindee moo ute. Ngiraan Ndaw la ñuy déglu.
Li ma bëggoon rek moo di indi ay leeral ci li may def ci Sénégal, ubbi centre de formation, parce que ñu bëri amuñu chance jaar ci centre formation pour jàng base football. Su ko defee ñu mën a am chance jaar équipe nationale, jaaree fa dem bitim réew, nekk fa professionnel, gagner seen vie, dimbali seen waajur. Le problème qui se pose mooy dañuy gis ay xale yu am talent, waaye dañuy am jafe-jafe seen wàllu âge. Loolu seetlu nañ ko ci jàng bi. Man foofu laa doon waxee. Li ma wax ak ni ñu ko déggee ute na. Man Sénégal laa am, fii laa defaree sama carrière yépp. Li ma indi mooy jàppale xale yi. Maa ngi jéggalu nekk football sénégalais yépp, di jéggalu Sénégal yépp, di jéggalu Afrique ak football Afrique yépp.
Jaajëf. Ñuy jeexale ak wàllu basketball jëm si programme ñetteel bi journée si góor yi. Nee nañu ci samedi jëg dimanche ji, AS Ville de Dakar daanu laaleeg waa UGB, ASC Bopp Saltigué, Thiès FC ak waa Duc, ISEC ak waa AS Douane, GIA fekki Lugolo ca basket ba foofa ñu jàpp ca Thiès, Raay mooy dajanteeg waa Saint-Louis Basket Club, Asfa ñoom daanu laaleeg waa Sibac fii ci Ndakaaru, Mermoz daanu jongante ak Union Sportive bu Wakam. Si jigéen ñi nag, nu jàpp ni équipe bi ji Debalok mooy laaleeg waa Saint-Louis Basket Club, CMT Ziguinchor ak waa ASC Bopp, UGB laaleeg waa UCAD, Duc laale ak waa Sandark bu Ndakaaru, ASFO daje ak waa Jaraaf. Wakam ñoom war a jongante ji ak waa Mbour Basket Club. Jaajëf, lii kon mooy li gënoon a fës ci wàllu xabaar yi. Nu jàpp rek ni kam danañu tëj tournoi de boxe bi nga xam ne ñu koy amal ci Ndakaaru, ci Dakar Arena, ci samedi tey gi. Te nee nañu nag ci bés bu mujj bi, jëriñ ji nekk tàggat yaram ji di Matar Ba moo nar a tëj yëf yi, teewe ko ngir combat yi mujj yi am foofa. Jaa ngeen jëf, nu yendu jàmm.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.